Asalaamaaleykum mbokku internetu Mak TV Sénégal, Mak TV International. Nee naa leen ne demee saa su ne, xam naa noonu ngeen ma trop seen émission bi nga xamante mooy émission lambi tey. Tey ma dalal xale boo xamante ne ndaanaan la ci biir xale yi, muy 5 tonnes. Dootuma ko présenté Sénégalais yi. Nee naa la 5 tonnes moo nekk ni di xale boobu nga xamante ne tey nee naa la yaakaaru lamb la, def na ci lamb lu am solo, ay jéego yu baree baree bari ci biir lamb. 5 tonnes, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay, Abu. Mon ami, mon frère quoi.
Dëgg la.
Di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di wax mention spéciale pour dof yëpp. Waaw, ñu ngi sant dof yi quoi. Xam nga.
Waaw.
Waaw, di sant ñëpp daal.
Waaw, yaa ngi sant dof yëpp.
Maa ngi sant dof yëpp, di surtout waa Guédiawaye tamit ah.
Dëgg la.
Ak waa Dakar yëpp daal ah, maa ngi bëggee ñëpp daal. Képp kuy bëggee 5 tonnes dof bi rek, ceci présent, c'est toi.
Dëgg la. Kan mooy 5 tonnes tey? Su ma la bëggoon laaj kan mooy 5 tonnes, loo ma mën a wax?
Waaw, 5 tonnes benn ndaw la. Nekk benn jeune quoi, juddu 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30 quoi. Waaw, mais boobalee tamit ñu ngi nekk xama di góorgóorlu jaar ci passe temps booy. Mais yëpp jóge na si isaan ñu c'est la vie quoi.
Dëgg
Ñu ngi si làmb quoi. Waaw.
Gis nga la lamb lan la, sa bëgg-bëgg la wala loo xam ne donc ko doon say maam wala sa famille daal, wala loo opte bëgg la moo la ci dugal?
Waaw, moi si faire comme làmb quoi, doo de sang la quoi, dama koo bëgg. Nekkul loo xam ne dama koo doon fenn. Mais dafa nekk loo xam ne sama destin la quoi. Dama koo bëgg. Di si jéem a def samay pas yu am solo. Yoo xam ne maa ngi ci góorgóorlu daal.
Dëgg la.
Pour xama bokk si ñi ñuy coow daal. Waaw, maa ngi ci boobale, maa ngi ci góorgóorlu ndax bëgg naa ko te am naa gëm-gëm bi. Te maa ngi ñaan xama Yàlla baax na daal.
Dëgg la. Ngeen amoon ko lamb yoo xam ne moo bi waroon dem la journée boo xam ne waaw 5 avril war a bëri si journée Siteu Papa Sow. Yàlla dogal li nga xamante mooy pandémie bi, lamb ji daal di obligé daal di yàqu. Boobu ak léegi 5 tonnes, loolu lan ngay préparé? Da nga bàyyi ndiku wala yaa ngi si entraînement?
Non, bàyyi ndiku ma. Ndax man dama am staff, am encadrement. Mooy li ma la sànq rek, boo nekkee jeune boo xam ne da nga nekk jeune talent, nekk yaakaar quoi, da ngay góorgóorlu. Xam nga ma la wax booba léegi instant yi nag entraînement yi comme dama daan ay trois séances, mais instant booy xool deux séances laay maintien. Comme damay grandé ak fii géej.
Géej.
Waaw, amul contact quoi.
Amul contact daal. Dëgg la. Boobu ak léegi ñu gis làmb actuellement ni ñu ngi ñu bari ñu ngi def sikki sàkka, dafa est-ce que ren dañu am saison bu neex wala dañu am saison bu baax? Mais gis nañu ne promoteurs yi ñu ngi taxawal ay combat yoo xamante ne ni car macha Allah, combat yu neex. Ku si mel ne Baba Diaw tëgg na ay combat yoo xamante ne nii tabarikala macha Allah, combat yu neex la. Yow tey loo gisee loolu?
Waaw, ni ma ko gisee mooy xam nga làmb sport national la, actualité làmb la. Ñun da jéggaani wuñ ko quoi, dañ ñoo ko moom. Kon ñun kon ceci Afrique dañoo war a ceci faire pour jàpp ci quoi. Xam nga la, mais saison ren bii moom du neex moom, déwén moom xam naa mooy dàq quoi, ndax comme combat yi taxaw yëpp déwén la jëm. Gis nañu suñu combat yi, am naa ci yaqin déwén la jëm.
Déwén la jëm.
Waaw, déwén la jëm.
Dëgg la. Ñu gis làmb di diggante CNG ak làmb ak léegi, dañuy gis tout le temps que xale yi dañuy am problème mu ci làmb ji, ba ci seen problème sa ménagère pour ñu am combat day jafe, parce que mbër mu ndaw dafa la jàppale te seen jàppale day des. 5 tonnes, est-ce que am na ñu koy jàppale moom bu baax?
Waaw, man ménagère musuma jox combat. Mais tamit seen ménagères yi, ménagère boo xam ne comme exemple nit bu jëlee boppam dénk la ko, da nga cee war a waslu àq, xam ne yaakaar dafa fort quoi. Xam nga la yenn saa yi gis man mbër mu ndaw laa, mais dafa am mbër ndaw yoo xam ne dañoo sonn. Xam nga la tey fii ñi gën li gën a métti mooy mbër mu ndaw boo xam ne xëyul gontul ba pare yaakaar làmb te amul combat. Léegi kooku day mujj obligé dugg ci lu warut a dugg. Xam nga la kon ménagères yi war nañoo mën a jàppale mbëri quoi, mbëri nga xam ne dañ leen di jox seen bopp pour ñu jàppale, wutal leen combat. Mais 5 tonnes moom ménagère musu ko jox combat. Waaw.
Lan da nga amul ménagère moo tax ba ménagère?
Non, am naa ménagère, Matar Ndiaye mooy sama ménagère, mooy sama licence. Man maa ngi ñu bëri gars yi ñoo bokk ménagère, mais man mooy li ma la wax léegi, dama liggéey naa loo xam ne man am naa ñu ma nekkal par rapport ak ay comme sama combat maa ngi koy amee ne lu ménagère daal. Sama ménagère day lekk santas si man.
Dëgg la.
Mais am naa ay gin ay taxaw yoo xamante ni ñoo ma wutal làmb, ñoo may sama plan de carrière la am pour te dire.
Dëgg la.
Waaw.
Ñoo xam ne ñoo lay gérer seen combat.
Ok.
Bu dee plan de carrière bu daal di neex daal.
Waaw, man li ma si am mooy ah 5 tonnes préparé, xam naa sa combat ak diw dina taxaw. Même sama combat ga bii taxaw ni man a njaay laa jour combat c'est Papa Sow. Damaa xëy fajar ñu envoyé ma xaalis ne dama renouveler licence, combat bi taxaw na, loolu laa si am.
Dëgg la.
Waaw, man noonu la sama combat noonu lay taxawee quoi, mais bi ma Fallou Ndiaye tëggal yëpp noonu la demee.
Noonu la demee. Mais ñu gis que li nga xamante ne mooy yéen mbëri ndaw yi ak mbëri mag, yéen ñëpp laay wax. Lamb toll na foo xamante ne il faut que ngeen jàppalante seen biir. Parce que léegi ba mbëri sax léegi dañuy feebar am problème mu faju, ba ci le cas Jules Baldé Junior. Xoolal loolu nekk loo xam ne du daw yaram, ñu di ko jaale waa Pikine yëpp, di la ko jaale yow mi tamit, parce que sa mbokku mbër la. Tey mu nekk xale boo xamante ne xale bu baax la woon, xam nga amoon yaakaaru làmb lool, njabootam famem yaakaar ko trop. Tey ñu xëy xëy benn feebar boo xamante ne tey amaana sax du million waru ko mën a faj, mënoon na see jàpp mu faju mu wér, mais problème mu faju bokk na ci loo xamante ne sax lu bokk ci.
Problème moyen na ko rey ngay wax, da ngay wax ci problème moyen moo ko rey.
Waaw, problème moyen moo ko rey.
Waaw kay.
Waaw.
Waaw, xam nga loolu ceci faire di ci wax quoi ci cas Jules Baldé Junior. Ndax man Barke Seydina Mohamed, dama amoon si moom ñeent, dama ko doon suivre bi muy dund si par YouTube bi, gars yi da ko doon seet nii. Dama ko doon suivre, gis nga yow tamit ndeysaan nga wax ci àq bu baax a baax, mais am na vidéo boo ma envoyé, dama jooy.
Dëgg la.
Barke Seydina Mohamed, ndax sama xol dafa tooy comme ni nga waxee ne yaayam, xam nga. Et puis yaayam dafa amoon si moom yaakaar.
Dëgg la.
Xam nga la kon dëgg la, lamb mooy li ma la sànq nii. Ndaw lu ne li ngay dund da nga cee war am passe-temps loo xam ne da nga koy liggéeyal sa bopp avant. CNG bi boo bëggee dégg dëgg jëruñu ñu dara. Barke Seydina Mohamed, kenn gis sa bopp. Man CNG musuñ maa dagg, mais man damay wax. Yaa ngi dégg? Président de en activité de leader mooy Gris Bordeaux la ñu wax.
Waaw.
Pourquoi mu jël engagement gérer booy ndaw yi, mais seen leader yu mag yi am nañ moyen. Xam nga la, mais écurie bu ne war nañoo mën a am sondage dañ koy lekk, mbër bu fa damm sax, waxuma la ay kii damm rek wala nga am ñu jënd la ay noix fiki mi nga faju. Loolu dafa am solo. War ngay organiser waat làmb bu baax a baax. Ba xam ne ñi si nekk dafa jot ñu bàyyi mbër feebar ñu koy ketal.
Waaw.
Mais Jules Baldé Junior dafa ka am bi dafa metti, koo xam ne wax nañ 8 millions ko war a faj. Mais barke Seydina Mohamed, am na ay ñoo xamante ni ñu ngi ci dëj ba keroog wala nekk Pikine, buñ jaayantoon faj ko ci loolu. Mais nag xëy na suñ borom kenn ko ne fi mu lay reyee, su feebar bu ñëwee kenn doo gis ki lay faj.
Dëgg la.
Noonu la demee, mais ñu ngi koy masaw di ko jooy nañ ko nag. Ndax moom Baay Faal la et puis borom baax la. Xol bu rafet la, barke Seydina Mohamed.
Dëgg la.
Waa di ko ñaanal xam fa mu tëdd, yàlla na ko gënal fii mu jógee. Yàlla na ko Seydina Mohamed teeru.
Dëgg la.
Xam nga li mu bàyyi si ginnaawam tamit, yàlla na ko suñu borom teg loxo. Mais lamb jot nañu ñagaat ko daal. Dafa jot nañu ñagaat ko, mais Alioune Sarr moom, barke Mohamed, sentiruma sama bopp ci moom.
Dëgg la.
Waaw. Te ceci faire di ko parler ne ndax lii li nga wax da nga koy gëm.
Oui.
Waaw, man sentiruma sama bopp ci moom daal.
Waaw, ñu gis ne moom li nga xamante ne tey mooy yéen écurie yi, seen écurie yi nga xamante ne mooy ñi nekk maanaam yéen mbër yi, écurie bi am na président, am na lépp, mais en tant que yéen mbër, parce que saa ba amee combat, écurie bi dina si am pourcentage.
Day lekk sant.
Voilà, mais lu tax ba leen feebaree, écurie bi du génnee keesu écurie bi ñu jox mbëri, mbër mu faju si tamit?
Xam nga loolu dafa sori. Mbër bu ne. Mbër bu ne laa la wax. Soo amee combat war ngaa fexe nga noonu, loolu far force la. Écurie bu ne dañ ne écurie bi ki am combat bu dee mbër mu ndaw day joxe 10 000. Mbër mu mag, pourquoi mu léegi mbër mu mag yi nga xam ne ñoo ne si écurie bi dañuy am combat duñ participer ci kees gi? Nit boo jiitee da ngay nekk bon exemple, bonne référence, loolu ngay doon. Waaw, mais làmb ji sëñ bi dafa nekk ay pàcc par pàcc quoi, farfarloo bi moo si bari.
Dëgg la.
Dañoo war a xama manko, yaa ngi dégg, ne bokk ndey ak baay, mais su ngeen amee combat dafa war a metti.
Oui.
Waaw, mais làmb ji dañoo war a jàppalante suñ biir, dafa metti trop, barke Seydina Mohamed.
Dëgg la.
Xam nga mbër bu si am combat nga respecté keesu écurie bi nga participé ci. Léegi Gris Bordeaux carte membre yooyu muy wax na nekk loo xam ne dafa nekk lu dëggu, gaay parce que jënd 5000 lay jar, loolu ñëpp jënd.
Mais est-ce que jotul yéen mbër yi mag yi, yoo ñu ko ñoom Balla Gaye, ñoom Gris Bordeaux, ñu def benn mouvement, ngeen dem ba ci ki nga xamante ne mooy Matar, ministre des sports, ngeen waxtaan ak moom ci cadre làmb, ni ko làmb dañ bëgg mu doxee ne est-ce que jotut?
Mais tamit lan moo tax ñun jotul ñu am hôpital boo xam ne pour mbër yi la, comme médecin yi mooy loolu la Youssou Ndour wutaloon ci 50 millions yi. Comme ku feebar boo waree fay 50 000 da ngay fay 25, pourquoi lu mënuñ ko am?
Surtout loolu.
Abdoulaye Wade dégg naa waxoon na ko fi. Mais loolu dafa jot mu am.
Waaw, ngeen am.
Jot na mu am banque bi, banque yi soo ci liggéey, banque soo ci liggéey, soo amee malade, soo war a jënd garabu 12 000, yow 6 000 ngay joxe wala 3500. Mais pourquoi yow xam nga yow CNG xam nga ñaata lay lekk si journée, ci journée làmb? CNG ci ko bépp côté da ci am santas, bépp côté da ci am santas. Barke Seydina moo CNG li mu lekk ci làmb, mbër mi sax du ko lekk boo bëggee dégg dëgg, ci loo xam ne demu ci géej mat naa la wu ci demu ci fenn. Ah, loolu y a pas de logique.
Dëgg la. Te yéen surtout yéen mbëri, yéen ñi nga xamante ne da ngeen di dagg assurance.
Waaw.
Dagg licence.
Waaw.
Di fay tamit li nga xamante ne mooy droit yéen dagg si làmb.
Waaw, te ñun boo dee xool ñun ñooy acteuru làmb, te am na ñu def ay émission làmb yoo xam ne dañu yor ay sponsor, duñu wane sax combat, ay mbër rek la ñuy wane di ci fayeku. Pourquoi ñun mbër yi nga xam ñooy acteur, ñooy acteuru làmb laa la wax, waruñu ci mën a gis suñ bopp?
Surtout loolu.
Surtout loolu, mbër bu ci toog 2 ans bëriwul, billaahi boo ko gisee mu ñaan la 2000. Mbër bu ci toog 2 ans bari na, billaahi wallaahi wa taala.
Mais est-ce que tamit mbër, est-ce que tamit nañ ñu jàpp làmb rek, est-ce que loolu tamit du yàq dara? Parce que mbër war nga am leen looy jàpp tamit lu làmb lu war a mën a.
Non, loolu yëfu dof la, loolu yëfu dof la. Nit ku ne, nit ku ne, même bu dul làmb, nit ku ne da nga war a am ay liggéey yu baree bari yoo xam ne da nga koy liggéey sa bopp. Xam nga la loolu mooy am làmb du métier. Day passé, war nga am loo xam boo bàyyee làmb nga dem toog fa nga gérer.
Dëgg la.
Ndax da ngay am famille, am njaboot.
Dëgg la.
Xam nga kon ceci da ngay nekk responsable quoi.
Dëgg la, dëgg la. 5 tonnes ñoo dégg na li nga xam ne kàddu yi naa la kii mooy taalibe sëñ Jili borom léegi léegi.
Waaw.
Di nuyuwaale tamit Bilal à passage ama. Waaw, ñu ñëwaat ci li nga xamante ne tey mooy carrière u 5 tonnes boobu ak léegi. 5 tonnes nga nekkoon ci ay benn, yaa ngi ci benn dynamique actuellement nii. Ne ci benn yoon ci làmb ji. Sa diggante ak yow mbëri Géejawaay lan la?
Waaw, mbëru Géejawaay sama diggante ak ñoom jàmm la ak salaam.
Man awma si benn mbër boo xam am nañu xaar ma yàlla man ak yow. Mais day fekk ne da ngay dem ba kenn ku ne sa bopp da sa bopp ngay tal quoi, day jot nga ñàkk sa bopp. Mais man aw Géejawaay aw ma fa noonu quoi, aw ma fa éliminé. Éliminé quoi mooy li ñuy wax noonu.
Ennemi.
Waaw, ennemi, waaw.
Waaw, acca, waaw, amoo fa Guédiawaye, amoo fa benn ennemi.
Waaw.
Léegi li nga xamante ne tey mooy ki nga xamante ne tey mooy Balla Gaye, naa la moom mooy bàyyi mbëru Géejawaay yi. Yéen ñëpp ci moom ngeen bootu. Ba ban façon taxawaay la leen di taxawee yéen ñi en tant que mbëru Géejawaay, te mu ngi teg bëtam lii nga xamante moo am Pikine? Li am Pikine rafetul ci gis-gis.
Rafetul ci gis-gis, rafetul ci gis-gis. Du ma ci dut baaraam kenn, du ma si jox kenn toor. Mais Jules Baldé bi mu feebaree, waroon naa am ñoo xamante ni wax dëgg yàlla suñ génnoon wax si média yi, am na ñu leen gëm. Ndax ay bonne exemple lañ fañ nekk. Ay bonne exemple lañ quoi. Xam nga kon àdduna jàppalante da ci am solo.
Dëgg la.
Jàppalante da ci am solo. Mais Balla Gaye 2 moom ñu ngi koy wax, xam nga ñun ay raxam lañ. Ay léppam lañ, ay frère am lañ quoi, ay doomam lañ. Xam nga na xam ne ginnaaw moom la yàlla jiital, na si topp rek, ñi si ki si topp toppaat, ki topp toppaat si. Mais na yërmande ji daw. Mais mbër yu mag yi dañuy ma daal xaw ma qu'est-ce qu'il y a, xaw ma ñaanante mbër yu ndaw la, xaw ma ça y a pas de compris quoi, man y a pas de compris.
Yaa ngi compris quoi.
Waaw, te yaa ndey na compris wallahi.
Dëgg la. Ñu gis Wally Seck, li nga xamante li mu def, teraanga gi mu defal yaayu Jules Baldé Junior, jëndal na ko kër. 5 tonnes, loo gisee loolu?
Non, loolu moom ceci faire di ci wax. Wally Seck moom yàlla na ko yàlla defal jàmm moom. Loolu moom barke Serigne Fallou Mbacké bi ma si groupe mbëri laa gis mu dugal ko. Xoolal, dama ko capturé dugal ko stade ndax dama see kontaan. Mais Wally man xoolal, dëgg la de, xam naa ko xam, mais doonuma ko dund. Mais instant bis ni ko démb moom si faire di dund affaire Wally.
Dund affaire.
Barke Seydina Mohamed, te si pare tamit podium Wally ma yëg fa pour spectacle, c'est téye fu quoi, c'est le leader.
Oui, pour yëngal foofu quoi.
Waaw.
Pour yëngalal sa gars yi yëpp.
Waaw, dof yi quoi, waaw.
Dof yi. Ok, c'est que ñi nga xam ne ñu ngi si jeexatal émission bi tey, sa combat bi ngay xam, sa combat actuellement moom na yaa Ndiaye laa.
Waaw.
Kenn xamul fa date bi kañ la ak fu mu jëm. Actuellement le 5 ngeen waroon bëre. 5 avril si combat Papa Sow Siteu. Yàlla dogal combat bi boobu ak léegi nag moom ay problème. Gris Bordeaux Balla Gaye, en tant que mbëru Guédiawaye.
Waaw, Gris Bordeaux Balla Gaye lamb la te day neex te day suqali lamb. Waaw, dëgg la. Gris Bordeaux maa ngi dégg gars yi wax naan Balla Gaye Boy Niang, mais Boy Niang Balla Gaye 60 millions préparé wu ko. Balla Gaye 60 millions préparé wu ko, barke Seydina Mohamed. Déggoon li mu def, bu fekkee moo ko xalaat, esprit boppam la. C'est normal. Balla Gaye 90 millions sa préparé wu ko moom Boy Niang.
Dëgg la.
Ti ko ne du gisoo Géejawaay laa dëkk de.
Oui.
Dafa am mbër yoo xam boo leen di jël dafa am nooy wéeroo.
Waaw.
Te Boy Niang taxawagul en position bu baax boo xamee comme bien comme xaalis.
Waaw.
Dëgg la, am na xaalis tuuti.
Des
Mais waaw, amul moyen bu bëri rek. Balla Gaye amagu ko.
Dëgg la.
Bu fayee ko 60 da ci def 90.
90.
Mais Gris Bordeaux Balla Gaye moom lamb la quoi, day neex. Mais Balla Gaye lañ bëgg mu dóor Gris Bordeaux mu daanu, ndax Géejawaay lañ dëgg.
Dëgg la.
Waaw, ceci faire quoi. Mais lamb ju neex lay doon nag moom. Lamb ju neex, ndax xam nga loolu day suqale lamb.
Dëgg la.
Même Bombardier Eumeu Sène maa ngi koy dégg tamit, day neex.
Day neex.
Day neex, waaw.
Dëgg la.
Lamb yi jot a taxaw daal yëpp moom day neex quoi. Mais ñi si war a jàpp nañ si jàpp lamb mu suqali ku waat. Mais Ama Baldé Modou Lô événement la, dañ cee war a taxaw. Xam nga, waaw.
Ok, lan ngay tàggatoo ak ñi nga xam ne ñooy bëggee 5 tonnes te yaa ngi fi nga xam ne mooy Mak TV Sénégal? Lan ngay tàggatoo gars yi?
Waaw, di wax ñu si jàpp si repas beeg affaire yooyu yëpp rek.
Waaw, fa ne lekk yi wàññi nga lekk yi fan yi moom, fan yi leen dund bi nu muy demee fan yi lekk yi?
Waaw, xam nga tamit instant yi boo amee combat jàppale yi day am doole ba instant yi boo xawee pousse, gars yi dañu xaw a pousse benn côté.
Waaw.
Mais damay tëdd sama ngor, dem di jënd ay mburu xar, barke Seydina Mohamed, di ko dugal sama néeg. Su may dem entraînement poncé 6 kilos. Su bala maa ñëw mu gondale, ma lekk ko, lekk ko, tëdd ak sama ngor. Xanaa ma la wax. Mais nag àdduna c'est la vie quoi, laisse tomber, xam nga.
6 kilos mbër nga lekk ko nga
Dama koy poncé, def ci suukar, naan pot ndox, tëdd sama ngor.
Dundal la dina jafe de. 6 kilos mburu nga, yaa ngi dégg, 6 kilos mburu lay
Abu man dama bëgg làmb. Man Sa Thiès Boy Ngaay, loolu maa ngi koy rappelé quoi. Sa Thiès Boy Ngaay, dama dem stade am nag mbay guy gi la yaakaar na ak Nokia.
Waaw.
Nokia bii.
Nokia mu ngi fi sax.
Waaw, Nokia.
Waaw.
Moom laa àndal ñu dem stade di tëb ca porte ba fii fooba.
Waaw.
Boo tëbee Ibamar am na douze yooyu jàkkaarloo. Fekk jour boobu noonu ki tëgg làmb yi dafa teg ay policier foofu, mais gisuma ko.
Dëgg la.
Léegi ñoom Nokia ne ma yaay gën a bu nekk boo njëkk la tëb. Mais dama ne cirib yem ci policier bi, mais dama kàmbaar, dama ne allahu akbar, sami allahu liman amida, barke Seydina Mohamed. Policier bi ne boo yaa naa féex foo amee jàpp, mais loolu moo gën a sedd ci man. Man damaa jàpp dóor ma. Waaw, xam nga.
Dëgg la.
Mais ñu ngi sant ñu jàpp ci repas yi, xam nga. Di sant dof yëpp. Di wax mention spéciale pour dof yi. Di sant waa Touba, xam nga. Di sant ñëpp, waa Papa Gueye Fall, ah Njaga Njiin. Sama sëriñ nag maa ngi koy sant quoi, Baye Jili Mbacke borom léegi-léegi.
Waaw.
Di sant sama sëriñ koo xam ne sama ton sama lépp la, mooy kii ma àndal nii.
Waaw.
Xam nga sëriñ Elimane Gueye moom sëñ Moustapha Gueye, ah.
Dëgg la.
Waaw, moom sëñ Baara Gueye, moom sëñ Adama Gueye.
Sëñ
Ñu ngi koy sant, waaw. Xam nga di ko wax moom tamit Mara bu baax la, ndax xam nga rek ceci faire comme ni mu def quoi.
Dëgg la.
Dafa wàcce boppam, xam nga, ñëw ànd ak man.
Ànd ak yow.
Gunge ma. Xam nga, di sant nag mafia dof bi yëpp.
Dëgg la.
Xam nga, ay Njaay Siif, l'homme fort de Guédiawaye, ah. Maa ngi sant Sala. Xam nga, di sant ñëpp. Omar.
Waaw, Fan tamit yaa ngi sant waa Fan, dof yi nekk Fan yëpp.
Waaw, maa ngi sant ñi dee ak ñi waaj a dee ñëpp ak ñi tëdd si lalu hôpital yi, maa ngi leen di sant. Waaw.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Di sant Sala, di sant ñëpp daal, Njaay, ah. Maa ngi sant ñëpp.
Dëgg la.
Omar Kolobane. Omar bu Kolobane. Maa ngi koy sant quoi, moo waa Kolobane gi yëpp. Xam nga, waaw, di wax xama rek waa extérieur su si rentré la sant.
Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi Europe di la bëggee te loolu di nuyoo ak ñi nga xamante ne ñu dégguñu olof.
Waaw.
Français lañ lay déglu. Guy gi kii 5 tonnes ñëwal. Si loolu tamit. Saluer gars yi.
Waaw, c'est moi. Ceci s'appelle 5 tonnes quoi.
Oui.
Tu connais? Kon y a les supporters les 5 tonnes extérieur. Ka vi, ka venu, c'est moi. C'est sur les programmes. C'est toi qui les poignets. Ça donne les 5 tonnes. Pourquoi? Ndax c'est 5 tonnes, c'est sur les leaders ka venu les Sénégal. Pourquoi ka venu le Sénégal? C'est moi, chaque jour, moi qui travaille un seul. C'est moi, c'est donne les, y a pas de l'argent, c'est pas bon. C'est tout.
C'est pas bon.
Kon les extérieurs.
Oui.
Ka venu les comme ça, comme adresse, comme les supporters la seen contre rek, les extérieurs, comme les lampes, les giga, les comme adresse, mais tous les supporters 5 tonnes daal. C'est donne les arrangé moi, c'est qu'à venir, c'est jàppale, c'est toi. Pourquoi? Ndax c'est lutteur, c'est le mbër mu ndaw, c'est qu'à venir, y a pas de souci, c'est mbër mu métti. Pourquoi ça? Ndax c'est les présidents, les Macky Sall, c'est donne arrangé tous les jeunes, c'est donne les milliers, les donne les l'argent, c'est ubbeeku, c'est toi. Pourquoi? Ndax kenn ku ne c'est toi, c'est travail, yaa gis sa bopp quoi.
Oui.
Waaw, ndax c'est pas c'est comprendre bien daal.
Merci beaucoup 5 tonnes, jërëjëf. Ñu amoon mbégte, kontaan di dalal xale bi yow mooy 5 tonnes na waxtaan bi neex na.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, ah, waa Géejawaay ñëpp nag, dof yëpp maa leen sant. Waa Baye Laay, waa Sëñ Assane, waa Papa Gueye Fall daal, ak waa Mak TV. Xam nga Mak TV moom jàmm la quoi. Da ngay ñëw Jox la nga maas bee.
fii sa kër la. Waaw.
Moi, ceci faire quoi, ceci rentrer les Mak TV. Pourquoi?
Oui.
Ndax c'est moi qui venir, c'est rentrer tout, les donne les lots.
Oui.
C'est bon. C'est donne les cirques, c'est bon.
Oui.
C'est donne les mass B B B.
B.
Après y a des acquis, c'est toi tamit, ça c'est beau quoi, ndax tous les kii employés les Mak, ça c'est lui quoi, c'est ceci faire per jàpp, c'est Waaw, c'est comportement bien quoi.
Comportement quoi. Ok, merci beaucoup, jërëjëf 5 tonnes.
Gati oto jambure.